Loolu man dama lay wax rek, bi ma nekkee kaso, loolu rek moo ma metti woon.
Lan moo la metti woon?
Li ma doon jóg fajar di yóbbu sumay doom école.
Loolu moo la manqué woon.
Moo ma manqué woon lu, parce que moment boobu rek laa am pour dajale leen, di waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, et cetera. Parce que man suma doom bu jigéen, xam ne suma taaw mu ngi def master 1 wam, depuis mu nekk maternelle, chaque matin.
Yaa koy yóbbu mu jàng.
Lu mu lifin, man maa leen di jël yóbbu leen école. Moo tax bi ma nekkee kaso, loolu rek moo ma metti woon, ndax li ma ko deful. Leneen li ci des mooy suma soxna, mooy moomi, ñàkk gu ma ko ñàkk, Yàlla na ma Yàlla baal ci kaddu gi ci lu ma koy wax, nanguwuma ko.
Accepté wuloo ba tey.
Waaw, dama ko nanguwul. Sama xel demee ci moom, sama xol tooy. Te moo tax li ma nekkoon ci biir kaso bi, Yàlla dimbali woon na ma ba bis bu ne du ma fa paase. Yàlla dimbali woon na ma ma koy fiddaawul comme ni ma koy defee bis bu nekk, di dem ci barabam di ko ñaanal. Donc bu ma amee lu ma metti daal véritablement, mooy loolu ak xëy na mettit gi ma teg suma njaboot ak ñi ma bëgg ak ñi may ñaanal.
Ah, parce que ñu bari ñu ngi naan Bougane na bàyyi xel xale yi, seen yaay nekkatu fi. Les enfants ont besoin de sa présence.
Oui, mais bon, mais Alhamdulilah, c'est C'est les enfants de leur père.
Ils sont solides. Ils sont solides.
Ils sont très
Mais ci.